Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi nuy faral di seq di ci jéema tontu ay laaj. Tey jii it am na lim bu fi dikk ci ay laaj, muy jéema tontu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa am nu wax ne shooting dañ koy tudde, te nee na mooy ñaar ñu ñuy bëgg a maye te mayeeguñ leen, ñuy ànd nag di photo ak di jàppante loxo ak yu mel noonu daal, ngir mel ne ñu bëgg a siiwal seen maye gi ñëwagut. Muy laaj ndax loolu dagan naam déet. Ñuy mayeegut daal, li fekk maye gi amagul rek ay jàmbur lañu, ba nga xam ne waajal maye amagut ak bi waajal maye amee te maye gi amagut ñooyam. Luñ sañutoon lu jiitu loolu, loola du tax ñu sañ ko. Kon luñ leen daan tere naka jekk dañ koy tere seen diggante ñoom ñaar li feek ñu leen di maye. Waru ñoo wéet, kon waru ñoo laalante seen yaram, ndax ay jàmbur lañ rek. Lépp lu warta dox diggante góor ak jigéen ñu dooni jàmbur du dox seen diggante ñoom it li feek ñu leen di maye. Lañuy def nañ ko tuddee lu man di doon daal, la ca am solo mooy loolu. Bu ci weet amee daal duñ ko sañ, bu ci laalante seen yaram amee itam duñ ko sañ. Li fekk mayeeguñ leen duñ sañ leen ci yooyu. Ñaareelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax nit mën naa sangu set ci coobare boppam ba noppi dem julli ci. Càngaay li nga xam ne de day laabal, nga xam ne ku jàpp waroon bu defee càngaay loolu dana mën a def la bëgg a def tam laaj jàpp, mooy càngaayul farata, càngaayul farata wala càngaay loolu luñ sopp la, waaye ca biir càngaay la jàppaale na ca, kon jàpp maa ko may boobaa. Waaye loo xam ne jëmmi càngaay li rek moo koy may moom mooy càngaayul farata. Ku ko def moom dana sañ a def lool, bu koy def day laaj mu jàpp. Waaye càngaay leneen lu man di doon, jëmmi càngaay la rek du maye li jàpp di maye, xanaa ca biir càngaay la mu jàpp ca. Bu boobaa kon la muy def njàpp maa ko may, waaye du càngaay la. Kon ko sangu ci coobare boppam rek, càngaay la rek moom lu ko mën a may mu julli, jàpp moo ko koy may. Bu jàppee ci biir càngaay la nag, kon jàpp moomee moo koy may mu mën a julli. Teelu laaj bi, boroom day wax ne nit ñi léeg-léeg ñu dégg ay xibaar rek, wala daal luñ dégg fenn rek di toog di ca waxtaan, te loola aju ci nit, te muy doon loo xam ne nit ki bu ko déggoon du ko neex. Muy laaj ndax loola day dugg ci jëw. Waaw, jëw de moom ni ko yonte bi waxe woon rek, mooy nit ki tudd nit fu mu nekkut, wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon du ko neex, loolu rek mooy jëw. Kon bu demee ni noonu ci lay dugg, moo xam damuy wax ci moom fu mu ko jële, moo xam da ko dégg ci xibaar wala da ko dégg feneen wala da ko xamal boppam, waaye na doon loo xam ne rek daal bu ko déggoon du ko neex. Loolu lu mel noonu rek jëw la. Bu dee dëgg ak bu dul dëgg yëpp, Dañ naan sax bu dee dëgg mooy doon jëw, bu dul dëgg moom duural la, day mel ne mooy gën a rëy kon, ndax sosal lay doon. Ñaar da cay am kon, sos gi mu sos ba noppi ak wax ci nit ki loo xam ne bu ko déggoon du ko neex. Kon day mel ne mooy gën a rëy, day boole jëw ak leneen. Bu fekkee du dëgg, bu dee dëgg la mooy doon jëw. Laaj bi, boroom dafa bëgg a xam xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ne bu fekkoon ne du ngeen mooy Yàlla di ko di tuub mu leen di jéggal, bu loolu amutoon kon Yàlla dana wàcce ñeneen ñu koy mooy di tuub mu leen di jéggal. Mu jàpp ne xëy na am na ñooñ mën nañ cee sukkandiku ba mooy woyofal ak mooy daal. Waaw, boobaa de dañuy juum, ndax xadis bi loolu tax koo jóg. Li ko tax a jóg mooy tuub, wane tuub ni ko Yàlla bëggee. Moo tax a jóg xadis bi, wane ne Yàlla bëggee tuub, ba bu fekkoon ne nit ñi duñ tuub dana andi ñeneen ñuy tuub. Lii tax a tuub nag mooy mooy. Kon mooy bu fekkoon nit ñi duñ mooy bay tuub, kon day andi ñeneen ñuy moy di tuub. Kon loolu day wane bëggam gum bëgg tuub, waaye wone wut bëggam gum bëgg mooy. Du ne daa bëgg nit ñi di moy, waaye daa bëgg nit ñi di tuub, ndax mooy gi moom mook nit ñee ànd. Du lum bëgg, mooy du lu ko neex, du lum leen sant, waaye nag lu ànd ak ñoom la. Lam bëgg nag sant leen ko mooy ku ko ci def mu tuub. Moo tax mu wane ne bu fekkoon loolu du am, kon dana andi ñoo xam ne ñoom danañ di mooy di tuub mu leen di jéggal. Kon li hadis bëgg wane mooy ni Yàlla bëggee tuub, waaye wane wut nu mu bëggee mooy ko. Waaye tuub gi ci la bokk, waxul rek ngeen ñu may mu leen di jéggal, waaye ñu mooy di tuub di tuub. Kon tuub gi la jublu, waaye dina mooy gi la bëgg nit ñi di ko def, wala mooy gi la woyofal, wala mooy gi lay wax ne da ngeen ko war di def. Juróomeelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ku nekkoon ci jàkka ñu nodd, biñ noddee ba noppi nag mu bëgg a tàmbali al wirdul maxuus, waaye xam na ne bala cee noppi danañ taxawal, ndax kon mën na ko tàmbali, buñ taxawalee mu dog ko, buñ noppee mu sos, mu sof fam tolloon àggale, wala bu ko dogee itam buñ noppee dee tàmbaliwaat. Bu demee noonu de li gën mooy mu bàyyi rek bañ julli ba noppi mu door a tàmbali, nga xam ne bu tàmbalee du ko dog. Bu fekkoon ne nag da ko tàmbaloon ci waxtu amee yaakaar ne dana noppi ba dañoo taxawal, Yàlla dogal ñu taxawal te noppi wut, boobaa da koy dog, ginnaaw jullee fi dox, bu noppee day àggale, mën na àggale wirdam. Waaye bu fekkee tàmbalee gud nag moom xam na ne xaju fi, boobaa li gën mooy mu bàyyi ba julli ba noppi tàmbali wirdam, bañ koo dog ba mu àgg. Bennal laaj bi, boroom dafa bëgg a xam bu góor faatu woon bàyyi fi soxna rek ci ku koy doon, wala jigéen faatu bàyyi fi boroom kër rek ci ku koy doon, nan la miraas may demee? Loolu da yemu ci loolu rek, waaye mooy ku fi bàyyi kenn kenn rek ku koy doon, ku mën di doon, moo xam borom kër la, moo xam soxna la, moo xam yaay la, moo xam baay la, moo xam doom la, moo xam mag la, moo xam rakk la. Kon daal képp koo xam ne faatu na te kenn rek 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 la bàyyi ci ku koy doon, kooke mooy jël lépp, kooke mooy jël lépp. Xanaa bu doon dafay bàyyi soxna di góor wala mu bàyyi fi borom kër di jigéen, waaye bàyyi fi nag ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci ñi njëkk a doon, mooy lu mel ne bàyyi woon fi nijaay, wala bàyyi fi jarbaat, wala bàyyi fi bàjjan, wala yaay ju ndaw, yooyu nga xam ne bokkuñ ci ñi njëkk a doon. Bu fi bàyyi woon soxna rek ak kenn ca ñooña, kon soxna si day jël wàllam, kam fi bàyyi wala ñoom fi bàyyi ca ñooñu jël li ci des.
Bu doon borom kër rek la bàyyi itam ak kenn ca ñooña wala ñenn ca ñooña, kon borom kër day jël wàllam, ñooña jël la ca des. Bu dee keneen kuy donn la nag ci ñiy njëkk a donn, lu mel ne bàyyi rek la fi bàyyi, wala mag rek jum, wala rakk rek, wala yu mel noonu, doom rek. Bu fi bàyyee ñu mel ne itam, du tee kii mooy jël lépp. Kon bu fi bàyyi woon rakk rek ak bàjjan wala nijaay wala yaay ju ndaw, kon rakk ji mooy jël lépp. Juróom ñaareelu laaj bi, borom day wax ne ku demoon jënd ciment ci ab quincaillerie la, ba mu bindal ko facture, mu fay ko, mu bind ci facture bi non livré, mooy daal joxaguñ ko lim jënd. Mu dem ba bëgg caa jot nag, ñëw di ko jël si, fekk diggante bi ciment yokk na fi. Bim ñëwee, jaaykat bi ne ko kat ciment bi daa yokk, bëgg daal mu jënde ko li muy jar tey, wala mu dolli ko bokk, mu dolli ko lu ci yokk. Muy laaj ndax sañ na loola. Sañu ko kay, sañu ko, ndax moom jënd na ko ba moom ko, da ko jëlagul rek, day mel da ko dénkoon rek, waaye moo ko moom ba mu ko jëndee ba fay. Bu facture amutoon sax moo ko moom, facture moom seere la rek, waaye bi mu jëndee ba fay moo ko moom, da ko fa bàyyi ngir saabu ko bëggee jël si, jël si ko rek. Kon lu fi soppiku itam du tax yoonam nekk ci moom. Bu njëkk soppi ko ca lam jaayagut lay aju, waaye du aju ci lim jaay ba noppi, te li jaay na ko ba noppi. Moo xam njëg gi dafay yokk wala dafay wàññiku. Bu njëg gi wàññiku woon tam, du ñëw mu ne ko njëg gi dafa wàññiku léegi, kon naa la delloo nangam, jaay woon naa la ko ñaata, ci misaal 35 000 wala 35 000 wala 70 000, jaay woon naa la ko 70 000, waaye léegi 63 000 wala 66 000 lay jar, kon danaa la delloo. Loolu du ko def. Bu yokk amee itam du ko def. Kon ginnaaw jaay na ko daal ba moom ko, da ko fa teg rek, moo ko moom. Saa bu ko bëggee jël da koy jël, yoonam nekkul ci njëg gi diggante bi soppi na fa soppi ko fi. Juróom ñetteelu laaj bi, borom day wax ne ku doon jaay ba jënd li muy jaay, jënd na ko ba noppi lam ko jënde, di ko jaayee itam noo xam ne mooy njëgam, waaye ba muy laata jeex, état bi mooy nguur gi yokk njëg li, ne léegi nangam lay jar. Lu daan jar 40, mu ne léegi 42 lay jar, wala mu wàññi njëg li, lu daan jar 40, mu ne léegi 38 lay jar. Muy laaj ndax daa war a tënku ci li nguur gi tëral, wala mën naa jaaye moom dam daan jaaye rek ba loola jeex, bu jëndaatee nag door a tënku ci liñ tëral. Bu fekkee wàññi la, mooy dañ daan jaaye 40, état bi ñëw ne léegi njëg gi 38 la. Loolu li muy firi mooy kenn du ko jaaye lu ko ëpp, kenn du ko jaaye lu ko ëpp lay firi. Kon waru ko jaay lu ko ëpp, ndax bu ko jaay lu ko ëpp dana joteeg yoon, waaye digganteem ak yoon la. Bu fekkee nag bu jaayee lu ëpp liñ wax da cay perte, bu boobaa nag moom mooy xool ndax bañ perte googu bam jural ko joteeg yoon jaral na ko ko, loolu rek lay xool. Waaye digganteem ak Yàlla moom mën na caa bañ am problème, ndax nit it du jënd ngir perte. Waaye digganteem ak yoon nag day xool ndax jaral na koom ndeet. Bu dee dañ ko wàññi, bu dee dañoo yokk moom, mu daan jar 40, état ñëw na léegi 42 lay jar. Loolu it la muy firi mooy sañ nañ koo jaay 42, waaye sañe su ko jaay lu ko ëpp. Loolu lay firi. État bu waxee njëg, loolu lay firi.
Mooy sañees na ko jaaye loola, waaye sañees ko jaaye lu ko ëpp. Buñ ne sañees na koo jaaye loola nag, mooy kum neexit mën na ko jaaye lu yées. Yow yaa ngi ko daan jaaye 38, état ñëw ne njëg gi 40 la. Bu la neexee nga ko jaay 38 ba léegi, bu la neexee tam nga jaaye ko njëg gi état bi tëral léegi. Foofu moom loo ci def baax na, ndax doo ci joteeg état bi, doo ci joteeg Yàlla itam bu soobee Yàlla. Kon bu fekkee état dafa yokk moom, bu la neexee yow nga fekk ko ca yokk jooja, bu la neexee itam ngay jaay lu yées, ndax du la ko tere. Bu dee dafa wàññi nag moom, boo wàññi wut yow mën ngaa joteeg moom. Tol laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax ko doon jëfandikoo al musabaatul ashra ba si yàgg mu bàyyi ko, ndax loolu day doon màndargam texeedi. Déedéet, déedéet. Bàyyi lu baax lu dul farata, al musabaatul ashr di ko jëfandikoo du farata. Xeeti wird la ak lu ko nuru, xeeti wird yëpp leen du ci farata. Kon lu ci nit def bàyyi ko itam, xëy na tuyaaba jëm daan am rek xañ na ko boppam, waaye nag ay texee di moom kenn du ko wax foofu. Texee di moom ci ak mooy Yàlla lay juddoo. Mooy nag mooy farata nit bàyyi ko te amut ngànt, wala luñ ko tere mu def ko te tay ko jublu ko, loolu ci la texee di mën a juddoo, waaye du def lu baax lu dul farata bàyyi ko. Bëgg nañ nag ku tàmbul lu baax wéyal ko bañ koo bàyyi, waaye bàyyi ko nag bu fekkee du farata du tax muy dugg ci buntu texee di. Fukkeelu laaj bi moo ci mujj, boroom dafa bëgg a xam ndax jigéen ju setul mën na jàng xasida. Xëy na jigéen ju setul da caa jublu jigéen ju gis mbaax wala moo gis mbërëg. Man na ko kay, man na koo jàng, yemut ci mën koo jàng waaye mën na koo téye itam. Alquran la dul mën a téye, alquran la dul mën a téye mooy jigéen ji nga xam dafa gis mbaax wala mu gis règle, mbaax mooy règle, wala mu gis mbërëg, mooy ku wasin am doom, deret jooje ci damuy àndal mbaa mu topp ca diir bi mu koy gis, mënu cee téye alquran, waaye lu dul alquran nag mën na koo téye, mën na koo jàng. Loolu kon moo fi dikkoon ci ay laaj, nu doon leen jéema tontu sunu kem kàttan. Noo ngi jéggulu ñëpp, du ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.